Voilà, ñu ñëw ci AG, assemblée générale regroupement des chauffeurs, di waajal élection yi. Samedi bii la war a nekk. Y a trois candidats, muy Ndari Bey nga xamante ne nii le président sortant Serigne Sall moom la teg, ak ki nga xamante ne nii mooy Ibra Dia Fall, ñëwaat na ci course bi après deux fois de participation yoo xam ne ñun couvrir nañ ko, et l'autre c'est Abdou Fall.
Ñu bàyyi xel li ñu fi boole, ñu déglu tuuti. Monsieur le préfet, ñu ngi lay sant ci kàddu gi nga ñu delloo. Je crois que am na ay critiques, am na ay suggestions, c'est comme ça, démocratie noonu lay doxee. Donc ñu nangul ko ñépp ñoo xam ni def nañ ko. Donc may woo sama frère, sama doomu ndey Madieng Ndiaye, mu ñëw taxaw sama kanam, s'il vous plaît. Ok Madieng, kaay. Donc ci yow rek laa bëggoon njëkk a tontu. Comme ñëwuloo, ma jox ko préfet mu dëggal muy tata ba ca Touba. Ngay laaj ndax turu Serigne Sall ca ne wala bu Ahmed Diop wala bu regroupement des chauffeurs de Diourbel. Carte grise baa ngi nii ak licence. Regroupement des chauffeurs de Diourbel moo ci nekk. Beneen bi ci tege, très clair, ndax am na loo xam ni su fekkee ni nit ki daf koy avance, jaadu na aussi ma leeral, ndax ay chiffres exacts daf ci am solo. Ndax dañu wax ni 16 millions lañ fi bàyyiloon Serigne Sall, amul. Relevé de compte 5 500 187 francs boo xam ni mi ngi disponible ci man ba tey, plus 221 cartes di 5 525 000 yoo xam ni moo def frais élection yi ak assemblée générale. Le reste moom lañ joxoon Serigne Sall. Beneen bi ci tege, bàyyiwuñ fi woon juróom-ñaari oto, ñaari sept places lañ fi bàyyi ak benn minicar boo xam ne dafa daanu woon ak benn 505 5 places 71 47. Loolu moo fi nekkoon. Je défie quiconque. Je défie quiconque. C'est-à-dire dama ni lu leer laay wax. Dama ni lu leer laay wax. Ñi bëggut a dégg du ñu dégg, mais li Ahmed wax lu leer la. Ñaari sept places lañ ko jox.
Benn minicar bu daanu 505 71 47, 5 places, loola lañ ko jox. Mboolem oto bu ngeen fi tuddaat, moom moo ko jël. Loolu moom, je défie quiconque. Donc ma avancé jëm ci loolu. Donc en ce qui concerne compte CNCA bi ñuy wax transféré ko ACEP, compte ba bari na ay wax, ay détails, ay lu kenn xamul, mais dama ne li ngeen di wax xamu leen ci dara.
Di leen feddali luñ leen waxoon, ndax organisation élection transporteur yi, xëy na Yàlla suñu borom teg na ko suñu loxo, mais incha Allah, comme ni ko président Ibrahima waxee, dinañu fexe suñu kéem kattan ba lépp lu ci war lu mu leeree ñu def ko, parce que aussi mooy li ma waxoon, dañoo famille ami carrière, mais dañuy dem wuyu Yàlla suñu borom. Dëpp nit xajul suñu bàmmeel te duñ ko defal kenn, quel que soit le rapport. Di feddali leen ak di seet muy seen candidat yi, ñoom ñett ñëpp. Xëy na Yàlla suñu borom def na occasion bi moo tax ñu xam, mais ñoom ñëpp suñuy xarit lañu, ndax jàmm lañu seq ak salaam. Yàlla yi def na it président yi moom laa njëkk xam si ñii ñëpp, parce que boobu président le préfet Xuma moo boole woon ak moom. Jàmm ak salaam lañu seq. Yàlla xam na ni du ci kenn kuñ si xam sax këram, du ñàkk yitte, du ñàkk yitte de, mais fu ñu toll si processus bi day baax sax ñuy xaw taxaw. Lu ma ko waxee tamit, mu ni ma le préfet Ibrahima Fall mooy notre actuel gouverneur, nii la ko doon defee ba changé wuñ ci nu ko Ibrahima Fall doon defee, noonu lañ ko defee. Di ñaan ngeen ñaanal Yàlla suñu borom may ñu yeggale ak jàmm. Di leen wax en tout cas fierté la ñu am tey nekk ak yéen, fierté la ñuy am ànd ak yéen ba ñu def élection, mais fierté la ñuy am également ànd ak yéen ba secteur transport développé si département de Diourbel. Je vous remercie.
Jërëjëf, jërëjëf waa Baol Time. Maa ngi nuyu transporteurs yi nekk Diourbel yëpp ak chauffeurs yi nekk Diourbel, waaye di nuyu région de Diourbel gépp, di nuyu invité yi ñu fi ñëwoon, muy waa Dakar ak waa Kaolack ak waa Touba, di nuyu ñëpp ñi fi nekk rek, di wax ni kontaan laa am ci assemblée générale bi, ndax man damaa def ñetti mandat. Mandat yi ma def yëpp, Yàlla dogal benn bu ne 5 ans la, muy 15 ans. Bi ma defee 15 ans nag, tey jii may def assemblée générale boo xam ni fekkoon naa fi ci xaalis 5 millions 400 nangam, tey jii maa ngi fi bàyyi 22 millions 400 yu teg weccet. Kon loolu man parc bi ma fekkoon fi ñeenti oto, bàyyi fi ñeenti oto. Li nga xam ne moom mooy oto yi am, oto yi nga xam ñëw nañ fi, muy ligne ba nekk Touba, ñu koy wax ligne 2, 22 oto maa ngi fay daw. Fii ci biir Diourbel 19 tata mi ngi fi daw. Fii ci biir Diourbel du 9 force mi ngi fi daw, ak 10 minicar yoo xam yoonu jàmm lañ leen tudde. Soo demee ba calcul loolu lépp nag, boo ko joxee employé bi mu lay jox mooy Touba 72 employé nga fa, Diourbel ca tata yi 63 employé, ak 10 yi nga xam moo nekk ci force yi, ak 10 yi nga xam ñoo nekk ci yoonu jàmm. Boo ko defee muy 154 employé ci personne yoo xam ni kenn lañ ci ameelul benn dërëm. Boo duggee ci biir gare routière ba, gare routière ba joxoon nañ ma benn mbaar boo xam ne amital moo ko fa defoon, ak bureau de regroupement bi ak mosquée bi di jàkka ji. Tey jii def naa fa beneen mbaar boo xam ne ci maa ngi ciy sant gërëm conseil département Serigne Fallou Mbacké. Beneen bi ci topp mbaaru dem boo xam ne 1 million 700 lañ ca def, maire Malick Fall lañ ciy sant, ak beneen mbaar boo xam ne 12 millions la ca def, ñu ciy sant tamit maire Malick Fall. Beneen bi ci des mooy mbaar mi nga xam moo nekk ci buntu bureau bi ca oto yi di fa taxaw, ñu ngi ciy sant Dame Diop ministre nga xam ne moom moo aménagé bureau bi, peinture ko, changé équipement bi, defaraat matériel yi fa nekk, dugal fa 56 ca salle ba, def yëpp. Ñuy sant kon Malick Fall ak Serigne Fallou Mbacké ak ministre Dame Diop. Loolu yëpp ñun ñoo ko fa def. Kon buñ ko fa defee tey jii ñu ñëw employé yi nga xam ne moom la ñuy def foofu ak loolu nga xam gestion bi ñu wëlbati ko ñu bàyyoon fi oto. Kon tey jii regroupement bi am na 22 millions 400 yu teg weccet, te biñ ma koy jox 5 millions 400 nangam lañ ma joxoon. Kon jàpp naa ni kon Man luy bilan rek yaakaar naa def naa ko, kon damay sant Yàlla nag ci li nga xam ne.
Ñu dégg ci candidat yi ku mel ni Abdou Dia Fall nee na demeewul noonu, xaalis bi ëpp na loolu ba yéen ñaar ngeen sax doo ci tontuwaat dama ngeen dem ci.
Waaw, doo Ibra Dia Fall candidat la, dem naa ak moom ñett yoon élection ma gañ ko, waaye moom li muy wax day wax te du ci génne frais, day wax bilan te du génne frais, mais xaalis boo gis rek am na frais yu ca génne. Looloo tax ma ne li mu wax du noonu. Léegi nag li tax du ma ko tontu ci yu bëri mooy daf maa yóbboon ci yoon, te yoon dossier bi mi ngi nekk en cours, kon dootuma wax ak moom ndax dama fay xeeboon dem ci yoon, kon dootuma ko tontu. Loolu moo tax Ibra Dia Fall du ma ko tontu, waaye li mu wax dara amu ci.
Waaw, jërëjëf Mor, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, la jox sa wàccuwaay, di wax ne assemblée générale bi vraiment ñëw nañ en masse, tàmbali nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, ñun li nga xam ne mooy suñu bëgg-bëgg rek mooy jàmm ji, ndax njaboot jàmm mooy mbokkam, te comme ñun Yàlla dafa def ñuy mag yor njaboot di njaboot, bu ñu sañoon nii nii mu amee rek noonu lañ ko bëggee, mooy ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Mais assemblée générale bi nag moom xam naa ne xaw naa am nu mu demee daal moo tax la waaw.
Ah, assemblée générale noo ko jàngat laa.
Waaw, ma ne moom laa doon expliqué. Ma ne ñëw nañ ci jàmm, delluwaat ci jàmm, mais lii ci li nga xam ne daal moo ci xaw a lëndëm tuuti daal mooy bilan bi daal. Vraiment ñun rafetluñ ko daal, parce que li ñu constaté mooy relevé de compte banque bi am na cachet mais amul signature. Mais loolu moom les jours à venir, bu fekkee ne Yàlla def na ñu nekk fi, loolu moom dañ koy lijjanti, parce que moom moo bind noir sur blanc def cachet am. Am na signature ak amul signature, moom présenté nañ ñu 22 453 000. Loolu moom jàpp nañ ne moom ku gagné dañ la ko jox, moom moo nekk ci kees gi ak oto yu màggat yi fi nekk. Loolu nag su fekkee ne moo fa nekk, alhamdulilah. Bu fekkee ne nekk fa aussi, responsabilité directeur banque ACEP moom la. Waaw, ñoom waaw, Serigne li mu wax moom da koo wax à haute voix mu leer, parce que moom dane day bàyyi. Li ñuy wax ne moom il a une grandeur, amul grandeur, parce que bu amoon grandeur day wax ne bàyyi naa léegi nag, man du ma jàppale kenn, mais bàyyi naa mais damay jàppale diw. Loolu du grandeur. C'est que nit ñi, il ne sait pas lire entre les lignes, parce que bu fekkee da ngaa dëkk ci dëkk bi, nga yor benn équipe di liggéey ak ñoom, bu Yàlla defee nga dem ba ne da ngay bàyyi, li nga war a def mooy tëddee njaaxaanaay. Mais man damay bàyyi mais Ndéri bee laay jàppale, loolu du grandeur, c'est pas une grandeur. Waaw, voilà, merci beaucoup, jaajëf.
Di sant Yàlla bu baax rek seen di rafetlu li fi am. Mbooloo mi ñëw nañ physiquement, candidat yi kenn ku ne andi nga say mbooloo, def ensemble bu am solo. Président Serigne Sall bi nga xam ne mooy président sortant bi doon génn tey, 15 ans yi mu def ci bopp regroupement chauffeur Diourbel. Waaw, ñun en tant que candidat nag, président Abdou Fall Ndiaye au niveau taxi du Sénégal, man bilan dama koy contesté. Ni ma koy contesté mooy bilan bi dafa des lu bari, lu bari. Lim des mooy baaxul, ndax parking bi ci jiitu, Serigne Sall 2009 juróom-ñaari oto joxoon nañ ko ko, ba tey mënut a présenter benn véhicule boo xam ni mi ngi taxaw sur la place. Ñaari 505 particulier la fi taxawal, benn minicar boo xam ni munul am chauffeur, Bambey Njaareem lay daw ndax ñàkk baax. Tata ba ca Touba 3 mois ngi nii dafa gaare. Kon loolu du bilan. Te ñu joxoon ko biñ koy jox garage bi ak bi mu ko yor 2009, sept véhicules yoo xam ni yor na ko ba pare ni am na 11 millions et poussière. Kon damay contesté bilan zéro, ndax ñun regroupement bi ay xale lañ, ci regroupement bi lañ jànge ba mën a doon président tey. Te buñ sañoon fekk fi loo xam ne bu ëllëgee kii ñëw du am jafe-jafe, wante jafe-jafe bi muy am mooy bu ëllëgee liñ ko bàyyil ci xaalis day delluwaat ci parking oto yi, te loolu du bilan. Bilan mooy xaalis bi ñu la fi bàyyee da nga ko fi bàyyi, jël sa parking, continuer jox ay chauffeur ñu dem liggéeyi. Kon bilan zéro laa mën a jàngat ci président Serigne Sall. Wax naa ko ko, gis na ci boppam ba mer, wante wax naa ko ko directement. Ñun nag ñi ngi ñaan Yàlla di woo jeunes yi Diourbel yëpp. Regroupement chauffeur Diourbel bi nag, nax yi da cee bari. Nax yi ni mu si baree mooy ay faux bilan la ñuy def. Faux bilan yooyu nag, nit ñi ñoo war a yeewu, changer li fi ne pour ñu xam dëgg-dëgg li regroupement bi am. Ndax ñoom boo bokkee ak ñoom, nekk ak ñoom, far ci ñoom, loo bëgg ñu defal la ko. Boo nekkut ak ñoom, faroo si ñoom, ñu di la xiixaan, di la yàqal. Même social yi ñuy def dañuy jëme à côté. Njaal yi nga xam condoléances yi ñuy def sax, boo faree ak ñoom duñ la ko jox ni mu waree, wala bala nga cee jot da ngay daw ci seen gannaaw. Te loolu yaakaar naa lu mën a ñàkk la. Regroupement bi ñëpp ko moom. Ku xas am carte regroupement rek, ki ci bokkoon daaw ak ki ci bokk daaw jéeg, ñëpp ak ki jënd carte yéen a yam égalité. Président bi nag dafa jiitu rek, wante teexul mu moom regroupement bi. Regroupement bi, mboolem kuy chauffeur am carte regroupement ci nga bokk, ndax dafa war a jariñ ba jariñ ñi ci bokkut.
Te man maa ngi woo waa Njaareem gépp nag, surtout coxeur yi nga xam ne ñooy xëy si gaaru ceer bi di liggéey te mënuñoo am journée 2000 francs te yori kër, ñoom ñoo laa ciy gën a joxoñ. Maa ngi contesté loolu garage bi.
Ñu dégg la sànq bi ci biir wax nga ne bilan bi joxe ak li xaalis bi méngoowul. Président bi jël na ko sànq, nee na noonu la demee.
Waaw, maanaam ñoom loolu yàgg nañ koo def, ndax maa ngi woon ci seen biir. Faux bilan yi ñuy def moo fi ne te du fi jóg. Dañuy déclarer loo xam ne newul si garage bi, newul si compte yi, ñu wane ko. Compte bii ñu wane tey, kii compte bi sax wax ji moo ñu jàpp ba fàtte ko, wante relevé de compte bi ñu indi, man gisuma ci lu légal, ndax amul signature directeur banque bi. Ab relevé de compte lañ ni moom lañ fi indi, te document buñ tiré la te amul signature. Kon loolu wérut. Li wér mooy banque bi da ciy teg cachet, teg ci signature am, ñu xam ne lii directeur de banque bi moo ko def, wante n'est pas de signature. Loolu it dama koy déplorer, baaxul. Compte bi baaxul, ndax liñ fi tiré baaxul, ndax dafa war a am signature directeur banque bi. Loolu moo ñuy wéral ni ñoom li ñu wax dëgg la, réalité la. Wante ñun nax ya ñu nekkoon, ñu ñuy nax ba léegi, ñoom ci lañ nekkaat ba léegi. Liñ fi wax lépp, man gëwuma ko tey, gëwuma ko suba. La ma leen daan wax laa leen di wax. Kon nag ñu ngi woo askan yi nga xam ne ñooy chauffeur Diourbel yëpp, ñu xoolaat fi ñuy teg seen tànk, ndax Serigne Sall ak adjoint am ñoom ñaar kiif kiif. Serigne Sall nee na lu ndëri wax moom moo ko ko wax, lu mu def moo ko ko defloo. Kon nag chauffeur Diourbel war nañoo xoolaat seen bopp ci loolu, changé li fi ne, ñu ànd liggéey, ñëpp jariñu. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf, merci.
Ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaare. Waaw, di rafetlu assemblée générale bi, ni ko président Serigne Sall, président sortant bi organisé. Di si am kontaante bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que comme ni nga ko waxee rek, ñun chauffeur, vraiment président Serigne Sall dénk nañ ko 15 ans. Yàlla def muy bàyyi, mu woo njabootu transport gépp, woo département Diourbel gépp, ñu ñëw daje fi waxtaan, mu leeral leen bilan, présenté leen bilan ba pare ne moom day dem. Kon président Serigne Sall mënuñu def lu may ñaanal ko fanu gudd ak wërsëgu yokk. Bu jógee ci lii, suñu borom may ko lu gën leneen, lu gën lii, lu gën trans maam, lu gën li mu yoroon. Ñi nga xam ne tamit ñooy chauffeur si, man ndëri bee maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaare bu baax, di leen jox seen, parce que tey bis bii tey vraiment am naa si kontaante bu baax a baax a baax, parce que sama njaboot transport muy permis carte grise, ñëpp a génn, ñëpp a génn jàppale ma, surtout Focus 2024 nag bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Génn loo en masse. Kon du ma def lu may sant leen, gërëm leen, di leen jox rendez-vous nag le 19 incha Allah rabbi fii si école Mame Diarra, muy samedi, ñëw def élection, midi ñu tàggoog ñoom incha Allah rabbi.
Ñu dégg ci yenn say ñaari yeneen candidats yi, nee nañ bilan bi ngeen joxe wérul. Dëgg la, yaay adjoint Serigne Sall, Serigne Sall moo yow, nee na yow yaay moom. Mbir yi ci ay luuxal rek ngeen koy doxale. Yow lan nga leen
Waaw, loolu de li ma leen ci tontu mooy ñoom toujours bu ñu dem élection dañuy wax lu mel noonu, mais bilan bi su baaxee ñun ñu ngi si, su bonee ñu ngi si, parce que man mi topp si Serigne Sall, Abdou Fall Ndiaye moo topp si man, Abdou Fall Ndiaye moo topp si man. Kon Abdou Fall Ndiaye mu ngi si bilan bi. Ibra Diafale liggéey na ak Serigne Sall lu mat 200 wala 300 soo ko bàyyi. Kon ñoom ñëpp ñu ngi si bilan bi. Dari nag bu assemblée générale amee, kenn ku ne da ngay na ngay gisee rek noonu ngay waxee, danañ koy nangul. Mais bilan bi nañu xam ne ñun ñetti candidat yi, su baaxee ñu ngi si, su baaxul ñu ngi si. Mais li am importance mooy candidat bii ñëw, bii ñëw moo ci am solo, parce que président Serigne Sall day dem. Kon de man buñ ma ko joxee, incha Allah rabbi, bëgg na maa changé gare routière bi lu baree baree bare. Li fi baax dinaa ko téye, li nga xam ne dañ ko war a jubbanti defaraat ko, ñu jubbanti waat ko, defaraat ko ba ñëpp gën koo bëgg.
Donc compte CNCA la ñu tëj ko, ubbi compte ACEC. May waxaat fii que kayit yi regroupement des chauffeurs de Diourbel moo ubbi compte ba nekk ACEC. Chef d'agence dafa nekkoon parce que compte ya dañ ko bari, moom moo jël entre parenthèse def ci Sall Serigne pour xàmmee. Donc loolu lu may leeral la, te képp koo xamante ni bii Serigne Ndeye ma ñëw passation de service, je crois que dina la leer nañ, parce que tamit nag du ko seetaan